Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës: Barça wala Barsax, gaal gi suuxoon démb ca Ndar, limub ñi ci ñàkk seen bakkan yokku na ba fii nag ñu ngi wër ci biir géej gi. Gaal ga suux Joal la ñu ne fa la bàyyeekoo. Daañu fa dem ànd ak Ndeye Mati Dieng, suñu ndaw la ca Mbuur. Gannaaw Joal, daañu it jublu fa nga xamante ni moo di Louga, nga xam ne zone de départ la. Bakkan yaa ngi rot ci géej gi, teewul am na ay ndaw yu ne bu ñu gisee gaal dem, muy nag lu metti ñenn ci seen morom, tax ñu ne bu ñu sañoon daal ñu taxawal benn commission d'enquête parlementaire ci mbëkk mile. Élection yi ñu doon natte centrale syndicale yi jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi, Cour suprême daal dina annuler mbooleem résultat ya ca tukkee. SELS authentique moo defoon recours ba. 2 fan ci weeru avril, Macky Sall nee na ci la mandaawam di jeex, ci la it di jógee, ci la moom itam di jóge ci bopp réew mi. Waxaat na ko niki tey jii ci suba ci benn tweet bu mu def ci réseau social bi di X. Njaay mi ci internet bi, duwaan nag mënu ko contrôler, tax perte yi muy jural état yi bari na lool. Loolee nag la ñuy waxtaanee ci conférence ministérielle bu Organisation mondiale du commerce gay am fële ca Abu Dhabi. Dañ ci ànd ak Babacar Fall. Biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Boubacar Dieng, yéen kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Président la mu wax ne 2 fan ci weeru avril ci lay jógee ci bopp réew mi, dëggal na ko ne ki tey jii ci benn tweet bu mu def. Loolee la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi lay doon. May sa mbay moo fare ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Ñu wutali Ndar, Ousseynou Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Jërëjëf Diop. Gaal gi suux foofu ca Ndar démb, fekk mu yeboon ay migrants, li mub ñi ci ñàkk seen bakkan yokku na.
Waaw, li muy ñàkk ñi ci yàq seen bakkan yokku na, Barthélémy, ndaxte xam nga ni démb ñu ngi woon ci 24 ci doomu aadama yoo xamante ni daal nañuy faatu ci lu jëm ci wàllu wu nu mel. Démb ñett ñoo ñëwoon ci hôpital régional bu Ndar, 21 nag ñu daal leen di for ci booru ko dex gi. Tey jii itam bi ñu yeewoo lu ni mel itam la ñu daal di commencé, ndaxte ñaar ci ay corps daal nañ leen di for fële nga xamante ni mooy ci hydrobase. Sapeur pompier moo daal di ñëw, daal leen di jël, yóbbu leen nag ci place bi nga xamante ni fa la ñu war a defee li di identification yi. Mu mel ne kon mbir yi mu ngay wéy ba léegi, ndaxte démb gaal gi mu ngi yeboon lu toll ci 327 ci doomu aadama yoo xamante ni dañu waroon dem ca fële nga xamante ni mooy ci Espagne, amoon ay jafe-jafe wàññeeku ci Salsal fii nga xamante ni mooy goxu Mbaaj. Fi la gaal gi mujjee ñëw teer si. Xale yi nag jaawale nag lu jëm ci wàllu suuf si, teer foo xamante ni dafa xóot. Bi ñu ñëwee nag foofee ñu ci bare fa la ñu mujjee ñàkk seen i bakkan. Recherche yi ñu ngi koy wéyal, ndaxte armée, marine, ñi di waa sapeur pompier, waa ANAM, ñoom ñëpp daal nañu jug jatu nekk benn, daal di bootu ci ginnaaw cellule de crise bi nga xamante ni teg nañ ko ngir nag mën a daal di fexe lu jëm seen wàllu liggéey ñu mën ko amal, ànd nag ak ñi nga xamante ni itam bu ñu ko fàttee mooy nappkat yi nekk ci diwaan Ndar Géej, ndax ñoom it liggéey bu mucc ayib lañ cey def ci wàllu seet bi. Ñu jàpp ni daal li ñu jotagum ci xibaar mooy ñett ci ay ministre du yàgg daanu ñëw fii ci diwaanu Ndar Géej nag ngir nemmeeku ñi nga xamante ni ay rescapé lañ, waaye tamit dem daal di xool ñi nga xamante itam ñoo faatu ci lu jëm ci wàllu mbir mu metti boobu.
Ousseynou Diop, jërëjëf, suñu ndaw la ca Ndar. Gannaaw gaal googu suux, limub ñi ci ñàkk seen bakkan nag yokk na ba fii lim nañu lu toll ci 26. Ci loolu sax njiitu réew mi def na ci benn tweet, daal di mettit lu mbir ni jaale ñi ci ñàkk seen bakkan ci gaal googu nga xamante ni suux na ba ay nit ñàkk ci seen bakkan. Nag nee na autorité compétente yi mobiliser na leen daal ngir ñu ñëw wallu ñi nga xamante ni ñoo di blessé yi. Jamono ji ñu nga ca hôpital régional ga ca Ndar. Kenn ci ñi ci rëccee, ñi rëcc ci gaal boobule, biti réew la fekk fa ba baax ci réew yi ñu dendal. Moom nee na ci gaal ga amoon na lu toll ci 100 soxna ak ay tuut tànk. Ñu teewlu.
Mais on est allé jusqu'au Maroc. Ils ont dit qu'on va se
Ñun nag demoon nañ ba fi nga xam ne moo di Maroc, ñu gis ni nag essence bi bariwul, moo tax ñu ne dañuy woññeeku. Bi ñuy woññeeku nag altine si guddi, dañoo réer. Daanaka def nañ 2 fan si géej gi di wër, waaye nag ñoom bi ñu jékkee rek xool seen GPS, ñu gis ni fi nga xam ne moo gën a jege si Sénégal moo di Saint-Louis. Ñu ne nag nañ dem ngir teer foofu. Waaye nag dafa mel ni ñoom ñi doon jiite gaal gi dafa amoon lu ñuy ragal, mooy ñu ràññee leen wala sax ñu jàpp leen. Si noonu bi ñu xawee jege tefes gi rek, ñu ne nag faaw daal ñu njëkk a wàcc ñi nga xam ne nag ñoo di jigéen ñi ak tuut tànk yi. Bi ñu wàccee jigéen ñi nag ak xale yi, ñun sa gannaaw ga lañ daal di tëpp ngir wàcc. Amoon na nag lu tollook 60 si ay jigéen ak lu war a yées wala sax tollook 40 si ay tuut tànk.
Soixantaine de femmes. Bon, il y avait au moins Quarantaine d'enfants.
Am ngoog mu doon noon ko seede ki nga xamante ni dafa rëcce ci gaal googule. Kii moom notable la ca Goxu Mbaaj, doonoon it capitaine u gaal, def na 40 at daanaka ci géej gi. Nee na jamono ji nag moom dem Espagne wóorul ndax géej gi ni mu yëngoo, temps bi mayewu ko. Ñu teewlu kook Ousseynou Diop.
Mënul nekk si heure bii ñu nekk léegi. Mënul nekk. Li tax mënul nekk mooy fi mu nekk dugg nañu mois ba xam ne mooy mois de mars. Fi la ngelaw di bare, si la seddaay di bare, fi la nees bi di wàcc. Géej bi fi mu nekk léegi, xam nga ñoom yoonu Espagne bi li si gën a yaakaar mooy GPS bi ak ay programme nañu yore. Léegi GPS boobu ñu yore, su ñu demee ba si biir géej bi, satellite la, dootul jàpp dara, day def. Te itamit heure bi maanaam boo xoolee ngelaw seddaay, géej gi dafay yëngu, géej dafay naqadi. En tant que moolu Guet Ndar yi gën a moole, boo leen joxoon gaal fii mu nekk nii pour ñu dem Espagne, du ñu yegg. Ndax ñoom fii ñu nekk nii may toog di waxante yow si weer wi, pour ñu dem liggéey teer si rek problème la si ñoom. Kon képp koo xam ni Yàlla def na ngay dem fi nga xam ne mooy yoonu Espagne, daanaka da ngay xaru si weer wii ak weer bi si topp si kalamam. Kenn na warul fi jóge di dem Espagne.
Mu ngoog, dégg ngeen ko, nee na ñi ci dem Espagne GPS bi la ñu yaakaar, te GPS bi ñu demee ba ca biir géej day réer, satellite bi dootul gis dara. Gaal gi nga xamante ni moo suux ca Ndar nag, ñu ne Joal la bàyyeekoo. Joal nag benn lieu de départ la boo xam ni daal candidat yi dem ci mbëkk mi bari na ca ña fay embarqué. Askan wa nag di ko ñaawlu, sàkku ci autorités yi ñu jël ci seen responsabilité ngir dakkal mbir mi ni mu gën a gaawee. Suñu ndaw la ca Mbuur, Ndeye Mati Dieng, xëy na dem fële ca Joal.
File ci quai de pêche bu Joal, mu mel ne lépp ngi jaar ci yoon. Ay gaal yu tëmbi woon ñëw di yebbi li ñu jàpp. Ñi le nag nga xamante ne ñoo nekk ci quai de pêche bi, daanaka ñëpp menn mbir bi la ñuy waxtaane, mu di 26 nit yi ñàkk seen bakkan ci gaal gu suux ca Ndar. Gaal googee nag file la jóge woon ci Joal.
Gaal gi ñun ñu ngi ko déggee ci réseaux sociaux yi, ba léegi amaguñ ci vraiment certitude, ay information yu leer nañ. Peut-être kon ci côté boobu duñ ci mën a avancer. Certes géej gi manqué na jën, mais du solution booy di jël gaal gi di dem.
Mamadou Thiam dëkk file ci Joal, moom it yëg mbir mi di ko naqarlu.
Di wax état du Sénégal mu gën a veiller ci li nga xam ne mooy xew ci réew mi, parce que ay doomi réew mi di dee ci anam bu mel nii, ça fait presque des années. War nañ ci gën a ut ay solution yoo xam ne des circonstances yu mel ni bañatee am.
Ba file ñu toll nag, amagul kenn koo xamante ne doomi Joal la ñu jàpp ne ñàkk nga sa bakken wala nga bokkoon ci boobee gaal. Li di firndeel kon ci bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Samb ñe ñiy dem ci gaal yooyu dëkk ñu file ci Joal.
Mais présentement si dëkk bi ñun amaguñ information buy confirmer que am na si ay fils de Joal yoo xam ne dañoo des si incident boobu. Xam nañ daal ne gaal gi tembe na fi, def na ci géej gi lu tolloog bi mu fi jógee léegi ay 10 à 12 jours. La plupart des clients sont des Sénégalais qui habitent Kédougou, Matam.
Mile mbir nag nekk jëya tax ba ñi nga xamante ne jot nañu waxanteeg ñoom ñëpp di sàkku ci nguur gi mu daal di jël ay responsabilités am ngir daal di dakkal lu ni mel.
Kon l'état du Sénégal a une part de responsabilité ci faire de sorte que ressource bi dellusiwaat, defaraat géej gi, bateau yi nga xam ne aussi tamit moom la ñuy signaler ay licence de pêche ñu arrêté ko.
Yenn sensibilisation yi bu ñu koy def, waroon nañ mën a wàcc au niveau de quai, acteurs directs yi ñu impliqué leen, mais nit ki li nga xamul pratiqué woo ko, mënoo xam solution ba.
Ndeye Mati Dieng, Joal Fadiouth, rajo Futurs Médias.
Jóge Joal wutali Louga, nga xamante ni foofu it zone de départ la. Bakkan yaa ngi nag wéy di rot ci géej gi, teewul am na ay ndaw Louga, ay doomu Louga yu ne bu ñu gisee gaal daal dem. Muy nag lu metti ñenn ci seeni morom, tax ñuy sàkku sax ñu taxawal benn commission d'enquête parlementaire ci mbëkk mile. Nafissatou Ndiaye.
Coowal gaal gi këppu ca diwaanu Ndar Géej moo jur waxtaan wi nga xam ni fekk nañu ay ndaw ca place publique Mansour Bouna Ndiaye di ko waxtaanee.
Man moom conseil ma nit buy dugg ci gaal, man xalaatuma ko.
Man damay dugg si gaal, su gaal damay yéeg.
Moom du xalaat.
Damay gis ay mboo ñoo xam ne si lañ jaar ba tekki ba dem Europe liggéey.
Ibrahima Kend ak Ibrahima Faye ay dawalkatu Jakarta lañu. Ñaari ndaw ñi nag lenn rek moo nekk seen bopp jamono ji, mooy dugg ci gaal yi, même bu fekkee ni am na ay risques yu bare.
Bëgg a tukki moom saa yi instant bi dëkk moom dafa métti métti goo xam ne moom saa yi kenn mënu fee toog dara, ndax amul ay entreprise yoo xam ne nañ see jàpp wala liggéey yoo xam ne gis nañ ko ba mënu see liggéey, amul dara. Dawal Jakarta lu mën journée ay 3000 francs, 2000 francs, bëgg a dimbali sa yaay, bëgg a dimbali sa papa. Man gaal su ma gisoon gaal nii buy dem nii nii, dama siy dem nii yëg dem.
Fee ak fee yemuñu. Man su ma gisee gaal nii instant damay dem, parce que man ba ma dalee liggéey ba léegi yàgg na. Am na ñoo xam ne sama wet lan toogoon, ñu xëy suba dem, bu ñëwee dan lay rob.
Mor Gueye Niang ñu taseeg moom ca marché central bu Louga, moom jàpp na ni li lépp responsabilité état bi la. Li muy sàkku mooy ngir ñu càmbaraat alal gi nga xam ni def nañ ko ci Programme yi ñu jagleel ndaw ñi.
Ñun nag, la question bi ñuy wax rek mooy suñu ay député ñu interpeller leen à ce que bu ñu jugee ci lii, dans les meilleurs délais, ñu jéem a def le tout ba ubbi benn commission d'enquête parlementaire pour que milliards yi nga xam ne Sénégalais yi joxoon nañ ko seen état pour mu wutal leen ay xëy, pour mu wutal leen condition pour ñu mën a liggéey, pour mu wutal leen ay financement pour ndaw ñi mën a toog ci réew mi, milliards yooyu fan la jaar?
Jibilo chauffeur taxi la, mère Ñaaña di jaaykatu ndekki. Ñoom li ñu sàkku mooy ndaw ñi toog ci réew mi ak lu mu metti metti.
Di ñaan njaboot gi rek ñu dellu si rek te toog te liggéey seen liggéey, ndax fii moom soo fi nangoo liggéey rek da nga faj sa soxla.
Dëkk bi métti na nag, mais su ma sañoon nag ñu xool neneen, mais ay gaal yi moom conseil ma kenn mu ciy dugg, man moom dugguma ci moom.
Jamono ji ndaw ñi tàmbaliwaat nañu mbëkk yi ginnaaw ay bés yoo xam ni lépp daanaka daloon na. Si fàttali, diggante démb ak tey, 26 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci benn gaal bu doon jógee dëkku Maam Kumba Bang. Nafisatu Njaay, Louga, Rajo Futurs Médias.
Diggante 10 fan jàpp 26 fan ci weeru février gi, Marine nationale bu Sénégal teg na loxo ñaari gaal yu yeboon ay migrants doon ne Espagne la ñuy jëm. Ci gaal yooyu 230 nit ñoo ca newoon, bokk na ci ay soxna. Lan moom war a expliquer phénomène émigration bi daal di dellu si ci condition climatique yi nga xamante ni daal baaxul? Laaj la boo nga xamante ni laaj nañ ko ay experts yu yëngu ci wàllu migration. Ñu ànd ak Ana Rocha.
2023 newoon na année bu tiis lool. Li mu nit ñi ñàkk seen bakkan ci waax yi bëgg wutali tugal jéggi dayoo ba raw atum 2006. Atum 2024 nag mu ngi doog a tàmbalee, waaye nag boo moytul tiis bi nar naa bëri. Lu ko waral moo di tension politique bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci biir réew mi, waaye lu ko jiitu moo di ñàkk politique bu baax jëmale ci ndaw ñi. Di gis-gisu Adama Mbengue, njiital ONG bi di ADA, Action pour les droits humains et d'amitié.
Amul benn pexe bu nga xamante ni won nañ ko ba nga xamante ni ndaw ñi nañ am yaakaar toog fii pour tekki fi. Année 2023 rek dafa am chiffre record de demande d'asile bu Sénégalais yi def fenee di Canada. Am chaque année 300 000 jeunes yi nga xamante ñooñu frappé à la porte de l'emploi, 30 000 rek la ñuy jël ci secteur public ak privé bi. Loolu moo tax nag ndaw yi ne ah kon que amuñu solution. C'est vrai que heure bii nii nekkul woon période bu nga xamante ni nit ñi dañ ci doon gën a jël jàll, waaye nag dem nañ dem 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 ba nga xamante ni surtout situation politique bu ñu nekk ni yooyu noonu yëpp tax na ni ah ndaw yu bëri dañ naan ah nañ jéem a dem.
Daouda Guissé moom itam xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu migration, noone itam la gisee ndaw sénégalais yi dañoo amatul yaakaar, te nag ngir jubbantiwaat yëf yi dina metti lool.
Pause la woon parce que Covid bi moo fi nekkoon, nu fermer frontière yëpp ci àddina yi. Léegi bu ñu lever nag barrière yooyu, automatiquement phénomène bi day jëlaat élan bu mu jëloon, dafa gën a sax yokk boo ko seetee. Donc xale yi mooy rek dañoo perte espoir ci dund bu ñu dund fii ci Sénégal ak Afrique. Moo tax yëf yi tar ci ñoom parce que amuñu benn yaakaar ci lii nga xam ni mooy seen ëllëgu Sénégal. Moom moo tax nag mu tar ci ñoom, moo tax pour ñoom yëf yi daal fële la nekk ci beneen wàll bi muy Europe. Xam nga lu ñu gën a reproché Macky Sall mooy lu mu hérité ci Ablaye Wade, gën koo xóotal, mooy politiser administration. Ba administration boobu amatul culture de bonne gouvernance. Boo amatul culture de bonne gouvernance nag, maanaam doo sa xayma problème mu peuple du la jaral lu bare.
Jéeyo bu metti bi ci mbëkk mi bi am démb ca waaxu Ndar gën a yokk ci xar mi karaw. Daanaka ci weeru janvier dong, lu ëpp 7000 ci ay migrants jot nañ egg ca îles Canaries ca Espagne.
Climat bu bon bi teewul nag tax na ba météo saa su nekk mu génnee benn bulletin météo. Nu ngi artuwaat ne am na ngelaw lu am doole ci waaxu Sénégal yi. Tey ci ngoon lay tàmbali bu 16h jotee ba 21h. Ñuy waa météo di sàkku ci nappkat yi ñu gën cee bàyyi xel. 14 simili moo bootu ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi. Njiitu réew mi Macky Sall def na tweet ci suba, daal di xibaar ne dogal gi mu jël ne bu 2 avril jotee ci lay jóge ci réew mi, daal dina ko dëggal ni ki tey ci suba ci tweet boobu mu def, te nee na sax dana ko notifier Conseil constitutionnel. Njiitu réew mi daal di confirmer xibaar wa nga xamante ni daal yéenekaay bi di Le Quotidien moo ko xëy ni ki siiwal ni ki tey ji. Njiital président, njiital groupe Avenir Communication ne dogal gi Macky Sall jël dafa wone rek ne démocratie bu Sénégal mu ngi dund, respecté it li nga xamante ni moo di institution yi. Ñu teewlu Madiambal Diagne, waxtaan gi mu seq ak Alaaji Njoogu Jéen.
Macky Sall ci boppam moom président de la République, mandaam le 2 avril lay jeex te fas yéene wu fee teg toogaat lu toll ni tax toll ay nit. Donc mu ni day bind Conseil constitutionnel wax leen foofa lay yem. Am mi ngi sant nag askan wi nga xam ni bi ñu defee concertation wax nañ ni jëf élection yi le 2, am nañu ñi bëggoon nañu mu gunge ko, mais nag nee na moom loolu du mën a nekk ndaxte mandaam le 2 lay jeex. Kon nag day delloo lay ngay le 2 avril, su ko defee Conseil constitutionnel teg président bi ko war a wóotu.
Mais léegi bu fekkee ne mandat bi 2 avril lay yem, mandaam foofu la yem, est-ce que soxla na muy wax Conseil constitutionnel damay dem ma wut leen ko mu wutu bu fekkee ne mandat bi jeex na kay?
Ah, man nag jàpp naa ne dina leeral débat bi, ndaxte fan yi, 2 fan yi ba 3 fan yi ci ginnaaw, dégg nga fi ku nekk naan président nee na 2 juin la élection yi lañ koy def, ndax day xaar ba 2 juin jotam déet, am day dem avant. Dafa ni ku ne dégg na coow loolu. Dialogue bi sax def nañu résolution ni ko dañoo bëgg nga gunge ñu ba élection yi jàll.
Mais lan moo tax moom taxaw temm ci dem, donte ci dialogue bi sax dañ ko wax mu wéyal ba le 2 juin, lan moo tax mu taxaw temm ne day dem?
Waaw, dialogue bi nag moom yaakaaru ne mën naa remplacer constitution, te constitution bi nee na le 2 avril le mandat bi jeex. Conseil constitutionnel fàttali na ko ci décision bi mujj def fan yële ci ginnaaw. Kon nag dafa tënku ci constitution Sénégal, tënku ci yoon. Yoon nee na le 2 avril le mandat bi di jeex, kon nag le 2 avril àla kuli àll ne day dem. Kon loolu dañ koy dañuy jàpp ni que mooy li gën te moo li dëppoo ak am réew nu muy doxee.
Léegi kon bu boobaa constitution bi li muy wax mooy président Assemblée nationale moo koy wutu ci bopp réew mi en principe.
Waaw, non, moom kay mooy li am. Président Assemblée nationale moo war a toog ci place am, doxal intérim bi, ñu organiser élection, fal président bu bees. Su ko defee président Assemblée nationale jébbalaat kooka président bu bees bi léegi.
Ay Madiambal Diagne, njiital groupe Avenir Communication, ci tweet boobu nga xamante ni njiit réew mi def na ko ci suba ne le 2 avril ba mu waxoon daal wàcc ko benn yoon, bu jotee ca lay jóge ci bopp réew mi te dina ci sax informer Conseil constitutionnel. Élection bi nga xamante ni ne proposé nañu ngir amal ko 2 fan ci weeru juin, mu ngi tukkee nag proposition boobu ci dialogue national yi ñu doon amal barke démb. Parti candidat bi di Idrissa Seck nee na ñaari date boobu àndu ci benn yoon, maanaam 2 juin, ndaxte date boobu méngoowul ak recommandation yi tukkee ci Conseil constitutionnel. Bu ci sukkandikoo ci As Babacar Gueye di mandataire bu Idrissa Seck, projet de loi d'amnistie gi ñu adopté démb ca Conseil constitutionnel, ca Conseil des ministres, ngeen baal ma, naka noonu it ñoom waa parti réew mi dañ ko rejeté. As Babacar Gueye, ñu teewlu ko, moo nekkoon ganuk RFM matin ci alxames gi.
Le 2 juin méngoowul ak li mu wax, parce que sans délai bi nga xam ne Conseil constitutionnel moom la wax, ñu dañoo bëgg ñu wékku ci loolu ñu def ko. Donc bu doon suñu sago, li ñuy proposer mooy qu'on puisse commencer le processus avant le 2 avril.
Loolu Loolu mooy kaddu Idrissa Seck.
parce que comme am na impasse. Je vous donne la position du président Idrissa Seck. Nous rejetons la date du 2 juin. Nous pensons que c'est pas conforme ak les recommandations du Conseil constitutionnel et que impasse am na ci affaire bi. Le président est là, il doit pouvoir respecter vraiment li ñu wax. À défaut de cela, mu démissionner. Bu démissionner, dafa ñuy noppal ci lépp, parce que dafa ñuy retourner ci orthodoxie loi bi, article 31 ak article 36, ñu war a xam ni du am vacance de pouvoir, ñu mën a continuer.
Rapidement, amnistie bi nga xamante ne adopté nañ ko démb ci Conseil des ministres, ñu fas yéene ko jébal Assemblée nationale.
Dañ ko rejeter fermement, fermement, parce que le président Idriss Seck, li mu gëm mooy amnistie lu baax la, mais xam nga ni une loi d'amnistie est toujours une loi clivante.
Kaddu yi As Babacar Gueye di mandataire bu Idrissa Seck moo nekkoon ganuk RFM matin ci alxames gile. Doon naa leen ko juñu sànq ci boppu xibaar yi, résultat élection représentativité syndicale, maanaam élection yi ñu doon nattee centrale syndicale yi jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi. Résultat yooyu nag, Cour suprême daal dina leen annulé, mu di dogal boo xamante ni mu ngi ko jël gannaaw recours boo xamante ni waa SELS authentique ñoo ko déposé woon, doon contesté, maanaam ñaawlu résultat yi, ne daal mbir mi dafa am naka su dul noonu, rawatina ci wàllum loi bi. Secrétaire généralu syndicat googule di rafetlu dogal googu nga xamante ni tukkee na ci Cour suprême. Pape Mbaye Marie Sylla, ñu teewlu ko ci.
Jumtukaay bi ñu jëfandikoo pour voter mu tuddi Mirador dafa am jafe-jafe, dafa am ay manquement. Jàngalekat yi ak responsable syndicaux yi mën nañu voter ku leen neex te kooku du ko xam. Ni mu koy voteele mooy da ngay jël rek numéro matricule am nga xam ni ministère du Travail joxoon nañu ko ci phase test bi ci fichier électoral bi, nga dugal ko. Soo ko dugalee, mu wax la nga changer mot de passe, nga changer mot de passe, mën a dugg ci compte am, voter à sa place. Te loolu am nañ ci ay firnde yu wér a wér. Loolu jàpp nañu sax Mooy jalgati bi gën a siiw bi nga xam ni moom mooy jalgati bi nga xam ni le mieux partagé entre les syndicats yi nga xam ni ñu ngi doon jongante. Ñaareelu jalgati bi mooy syndicat yi nga xam ni dañoo def mbooloo pour bokk ci élection yi, nekk juróom-ñaar wala ñett wala ñaar, boole seen mbooloo, ñu voteel benn syndicat ci collège préscolaire bi, boolewaat seen mbooloo, voteel syndicat ci collège u inspecteurs yi. Loolu mu nekk mbir mu ñaaw moo xam ni loolu violation arrêté bi wax ni élection yi bopp sa bopp la. Ministre du Travail gëmm ci ay bëtam. Leneen li ci topp également mooy am nañu benn syndicat boo xam ni boo xoolee kayitu juddoom, li ñu ci def mooy syndicat wu professeur la, donc yu moyen ak yu secondaire. Syndicat boobu jongante ci collège boobu ba pare wëlbatikuwaat daal di jongante ci collège u instituteur ak instituteur adjoint. Moo tax suñu avocat yi daal di attaquer les décisions yi nga xam ni mooy élection yi nga xam ni jaarul yoon ak jalgati bi nga xam ni moom la ministre bi def, ñu daal di koy attaquer au niveau donc de la Cour suprême. Yàlla dogal Cour suprême jox ñu ci ndam. Élection yi dañ koo war a defaat, te bu ñu ko dee defaat bi pa du ñu nangu ñun muy nekk ay vote électronique.
Waaw, ba mu noppee ci la waa ministère du Travail jël kaddu. Nee nañu nag li ñu wax ñoom waa SELS authentique boobule amut. Cour suprême nii lalul benn yoon résultat yi cukkee ci élection yooyu. Lu ñu nu niilal kay mooy arrêté bi nga xamante ni ci la ñu sukkandiku woon ngir daal di siiwal résultat yi. Arrêté boobu ministère bi moom moo ko ci ministère bi moo ko jëloon. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi kii di Alioune Fall, mooy chef division négociation ca ministère du Travail.
Résultat élection représentativité enseignants yi, kenn annulé ko. Te résultat bi, bu ñu demoon ba koy annulé, du Cour suprême moo koy annulé. Donc benn recours bu ñu war a def au niveau de la cour d'appel, cour d'appel saytu ko. Bu ko saytoo, mu mën a wax ba xam opération bi normal na wala ñooñu li ñuy demandé lu ci mel ni annulation, est-ce que mën na nekk déet. Li am mooy ba ñu defee résultat provisoire yi ba pare ci mois de mars 2023, dafa am benn délai bi nga xam ni ci la ñun mën def recours yi. Ñun ba délai boobu weesoo, dem nañu cour d'appel jéem a xool est-ce que amul benn syndicat bu def. À l'époque, vérification yi ñu defoon yëpp dafa wane ne amul benn syndicat bu def. Ci loolu nag la ñu sukkandiku pour jël li ñuy wax arrêté portant proclamation des résultats définitifs. Léegi nag, ci kaw loolu, ñoom dañu jël arrêté boobu noonu dem attaqué ko pour excès de pouvoir au niveau de la donc Cour suprême leen ah, comme da ngeen dugal benn recours le 17 mars, 17 mars ci biir délai contentieux bi la. Kon su boobaa ministre du Travail waru woon jël arrêté portant proclamation de résultats définitifs parce que voie de recours yi jeexul woon. Donc Cour suprême ni arrêté boobu ministre bi jël dañ koy annuler. Te annuler arrêté boobu tekkiwul ni résultat élection yi baaxul, parce que jusqu'à présent loolu dafay tekki ni am na ay résultats yi provisoires yu fi nekk, mais dañoo waroon nëgandiku ba voie de recours yi ñu épuisé ko, ñu door a dem maintenant ci résultat définitif. Ñi wax nag dañoo annuler élection yi, ñoom jàpp naa ni li may lay wax ni ñoom mënu leen um, xam nañ ko bu baax. Donc je pense que li ñuy wax ni désinformation la, te ñoom ñoo xam tax ñu koy def.
Alioune Fall di chef division négociation fële ca ministère du Travail. Ñu dem ca Kaolack, ñàkkum ceeb lañ fa nemmeeku. Loolaa tax jóg association gi ëmb boutiquier détaillant ya fa. Ñoom nag, gannaaw mission boo xamante ni def nañ ko ci terrain bi, dem nañu lëkkaloo ak waa service du contrôle économique, su ko defee ñu dimbali njaboot gi ci jamono ji ñuy waaj a um koor. Fatou Mbow.
Dogal bi Conseil constitutionnel jël bettul benn yoon njiitalu parti M10 Liggéey Sénégal ci jàmm, buñ sukkandikoo ci kàdduy Massamba Ndiaye annulé.
Ñuy jéggalu, du élément bu baax bi. Fatou Mbow, du ñàkk si suñu yeneen jotaayu xibaar daa ngeen ci ànd ak moom. Ñu wax ci ba léegi ci wàllum njënd meek njaay mi. Njaay mi ci internet bi, xam ngeen ne bari na lool. Daanaka réseau boo ubbi rek gis kuy jaay ci internet bi. Loolee nag am lu muy jural yenn réew yi. Bu ñu sukkandikoo ci OMC, mu di Organisation mondiale du commerce, ci ndaje gi nga xamante ni ñu ngi koy amal fële ca Abu Dhabi, mu di 13e session bi, li ñu gis ne daal ñu ci bëri, rawatina ci wàllum douane, day échappé douane bi, mënuñu ko contrôler, ndaxte njënd mi ñuy jënd ay produits ci internet bi, taxe douanière ya ca war daal duñu koy faral di am, mu di manque à gagner ci réew yi nga xamante ni mooy réew yi nga xamante ni daal mënuñu ko contrôler. Am na koppar gu gëri goo xamante ni daal waroon na dem ci gafak réew mi, gafak nguur gi, du ca dem.
Colonel bu douane di Omar Cissé, di premier conseiller mission permanente Sénégal fële ca Genève, fa nga xamante ni fa la makkaanu OMC nekk, dafay participer ci conférence interministérielle bu Abu Dhabi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Babacar Fall, di ñu ndaw la suñu ndaw la foofu.
Mbirum commerce électronique et depuis 98, au niveau de l'OMC, état yi dañoo décidé woon ne bu ko kenn taxé, ndax dañu bëgg a développer entreprise yi nekk ci domaine boobu. Mais gis nañ ne depuis 98, chaque 2 ans, chaque conférence ministérielle, dañuy reconduire moratoire. Ça fait maintenant 26 at ñu koy reconduire. Yenn état yi nag nee nañ doy na, parce que li ñu leen waxoon mooy dina réduire facture numérique bi, dina commerce bi, dina ñëpp dinañ ci bokk. Mais on a l'impression que benn boor la demee. Bu ngeen gisee plateforme yu mag yi, ay Amazon, ay Alibaba, benn côté lañ nekkee. Est-ce que nekkul ñu ngi perte xaalis ci côté boobu? C'est une question que certains États se posent, parce que ay marchandises yu bëri yoo xam ne dafa physique woon bu njëkk ba da boo bëggaan seetaan film, ay cassette vidéo nga daan jël jaarale ko port, fay douane. Boo bëggaan yenn livres yi, da ngay ñëw ñu dédouaner ko kii, et cetera. Mais maintenant mën nga toog sa salon, télécharger soit un service nga wala nga abonné Netflix. Donc yooyu yëpp ay perte recette la. Perte bi nag amagul nag benn étude bu ko xayma ci Sénégal, mais am na étude bu ñu defoon ci PMA yi, maanaam les pays moins avancés de manière générale, di ko situer autour de 10 milliards de dollars.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Terroriste ya ca Mali dalati nañu ca kaw armée ba.
Congo mu ngi amee fi sorentoog capitale ba Bamako 300 kilomètres, maanaam ca Mourdia. Ay source dénk AFP ni ñi bëri ci soldats yi ñàkk nañ ci seen bakkan. L'armée bu Mali nag dëggal boobee cong, waaye defu ci ab xayma. Awa Mbay.
Lu ëpp 100 nit ñu jàpp ne ay jihadiste lañu, ñoom ñoo amal ab congu jëmale ko ci armée bu Mali foofee ci Kuala dend ak Mourdia. Bu ñu sukkandikoo kon ci Jeune Afrique fësal ay seede ab responsable politique bu nekk foofee ci diwaan ba, nee na camp ba ñu koy songu, dañoo njëkk a jiital ab oto boo xamante ne dañu faa def bombe buy kalaate. Ca noonee nag la jihadiste yi daal di dugg, yàqate bërëb ba, jël yenn ci ay matériel yóbbu ko. Forces armées maliennes ñoom dëggal nañu ne am na attaque, songu nañu leen foofee ca Kuala te doonul woon lu yomb, waaye waxuñu ne am na ay nit yu ñàkk seen bakkan ci seen biir. Yooyee soldat nag lañ doon def ca Kuala mooy dañ doon yokku kaaraange ba ci ab tali bu ñu fa doon defar. Forces armées maliennes yi ñu ngi leeral ne situation bi ci waxtu wi téye nañ ko seen loxo ba noppi, surveillance bi yokku nañu ko bu baax.
Awa Mbaye, ñu dem ca Tchad, Georges Déthié Diop, opposant bi di Yaya Diallo moom dafa ñàkk bakkanam.
Mu ngi ñàkk bakkanam gannaaw ay gaañu gaañu yu mu jëlee ci cong gi ñu songoon siège u parti bi démb. Loolee ki nga xam ne moo di procureur bu tribunal grande instance bu N'Djamena ci ab conférence de presse bi mu doon amal tey, Omar Kebele, yokk ci ne ay nit ñu bëri ñàkk nañ ci seen bakkan ak jëlee ci ay gaañu gaañu. Ñu teg loxo 26 nit. Jamono ji dal am na, waaye internet bi dañ ko coupé ba léegi ba ca capitale ba ci Nigéria. Gën kaa tuuti 17 élève ci juróomi école ñoo ñàkk seen i bakkan ndax épidémie méningite ca état bi di Yobe. Bilan boobee nag, ki ko siiwal moo di commissaire d'état bu à l'éducation. Mu yokk ci ne lu toll ci 400 doomi aadama ak 73 ay cas suspect lañ ñu enregistré ko bés ni ki tey jii nii. Te mbir mi nag war boo moo tax dana yokku ndax saison sèche bi ñu nekk nii ak surpeuplement bi, naka noonu itam bu fekkee ne ubbi wuñu fa nga xamante ne mooy di dëkkuwaay yi.
Ñu dem ca Guinée, syndicat ya fa daal dinañu dakkal seen grève générale ba.
Loolee gannaaw bi ñu bàyyi ki nga xamante ne moo di njiital syndicat journaliste yi di Sékou Jamal Pendessa. Loolu nag bokkoon ci seen i revendication, maanaam li ñu doon sàkku ci kilifay réew ma. Ci ab communiqué lañ ko xamle. Syndicat yi ne noppi nañu nag dooraat négociation yi ak gouvernement bi ci yeneen i jàmbat, bokk ci ñu wàññi njëgu li ñu jëfandikoo foofee ca Guinée ak itam teggi coupé bi nga xamante ne coupé nañ ko internet bi, sàmmonte itam ak la ñu déggoon ci wàllum salaire ci weeru novembre gi ñu weesu ak gouvernement bi. Guerre ba ca Gaza lañ koy jeexale ak bilan ba foofee yokku na, ëpp na léegi 30,000 doomi yaadama gannaaw bi ñu ne 77 nit ñàkk nañ ci seeni bakkan ci ay frappe Israël yi amoon ci guddi gi. Bilan boobee nag bilangu ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu santé, ministère bu Hamas. Barthélémy Ngom.
Jërëjëf Georges Déthié.
RFM.
Noo de?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Li fi jot a xew kay du ma ko wax, damay noppi rek.
Ayca Bouba, ñu tàmbalee ko ak international sénégalais bii di Sadio Mané. Moom seetlu gi mooy defatul performance ya ñu ko xamee woon ci terrain bi.
Mu ngi ok, lii nag ñu ngi ko nemmeeku daanaka bi mu jógee Coupe d'Afrique ba tey, nga xam ni nag Sénégal Côte d'Ivoire ko door ci huitième de finale. Lii nag bett ñi nga xam ne ñooy ñiy supporter Al Nassr fële sa Arabie Saoudite. Lu waral li ni mel, ndax dafa war a des foofule am déet? Ñu déglu tontu yi ak ki nga xam ni ab suñu natango la di yëngu si wàllum football wala sax tàggat yaram, nekk si di sport, di Aliou Faye.
Arabie Saoudite nag, Sadio Mané ci boppam xaarul woon ne un an plus tard dina dem fi nga xam ne moom mooy Arabie Saoudite. Donc bi mu eggee Arabie Saoudite nag, jéem na fàtte loolu noonu yëpp, ndax soo xoolee six premières journées yi, donc dugaloon na six buts, mais après ci loolu noonu ci la xaw a disparaître un peu. Donc gis nañ ne actuellement dafa nekk ci équipe boo xam ne également Cristiano Ronaldo mi ngi foofu noonu, Talisca mi ngi foofu noonu, mi ngi nekk ay ñaari joueurs yoo xam ne joueurs yu xarañ lañ, joueurs yu dugal bi et tout ça. Donc soo amee ay joueurs yooyu noonu sa biir équipe, day xaw a masquer un peu say performance, mais dafa nekk joueur boo xam ne tamit mi ngi continuer di jouer, xëy na peut-être confiance bi moo des. Maintenant, ndax dafa war a dem wala day rester? Dama jàpp ne xëy na peut-être Sadio Mané su génnee Al Nassr wala mu génn fi nga xam ne moom mooy Arabie Saoudite, fan la war a dem exactement? Parce que dama jàpp ne actuellement 32 ans la am, te championnat saoudien dafa nekk championnat boo xam ne moom méngoog ay performance wala niveau actuel bu Sadio Mané. Donc na rester fi nga xam ne moom mooy Arabie Saoudite, mu continuer di xeex pour retrouver li nga xam ne moom mooy niveau. Bien vrai que fin carrière la gën a jege que li mu amoon il y a quelques années.
Ñu des foofule si Arabie Saoudite ak Saudi Pro League bi nga xam ni tey jii nañ door seen 22eelu bëccëg. Sadio Mané nag, waa Al Nassr ñoom war nañoo dalal ñi nga xam ne ñoo di waa Al Hazem bu doomu Gambie bii di Mohamed Badamosi. Ñoom nag ñoo nekk ndaare si boobule classement. Sadio Mané ak i naataangoom nag war a jéemaat am ñaareel ndam boo xam ne dañ koy tegle gannaaw bi ñu dooree 3 bal si 2 ñi nga xam ne ñoo di waa Riyad, ñoo di waa Al Shabab. Te nga xam ne nag Habib Diallo di doomu Sénégal jóge Strasbourg si France fa la nekk. Sadio Mané nag ak i naataangoom, bu ñu amee ndam, dinañu nekk si ñaareelu place bi si boobule championnat, ndaxte jamono jile am nañu 52 poñ. Waaye nag li lay tax itam ñu jege lool ñi nga xam ne ñoo di waa Al Hilal, ñu war a football ëllëg. Foofule la suñu capitaine di Kalidou Koulibaly di football. Ñoom nag dañoo war a daje si match bu nar a metti lool ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa Al Ittihad, jël juróomeelu place bi, am 37 poñ. Al Ittihad nag, Barthélémy, fa la sa joueur wala sax sa club bi nga xam ne fa nga moom nga doon supporter wala moom ngay supporter ba tey sax, ki fa jógee nekkoon seen ab capitaine di Karim Benzema, foofule lay football. Waaye nag bi saison bi dooree ba tey dañoo nekk si ay jafe-jafe, ndaxte 14 ndaxte li ñu am si ay ndam bariwut. Ñoom nag dañuy jéem a dakkal ndam yi nga xam ne nag ñii di waa Al Hilal ñu ngi koy tegle, ndaxte fi mu toll nii si match yu ñu football yëpp daanaka tegle nañu 14 yoon di ko daal di gagné. Ñu dem ba fële nga xam ne nag moo di Europe, wax si daan ñu teg si kaw Paul Pogba, nekk doomu réewum France di fa football, waaye itam di football si club bi nga xam ni moo di Juventus nekk ci Italie. Moom nag dañ ko daan 4 at gannaaw nag bi ñu gisee ni si yaramam dafa am li nga xam ni moo di testostérone si weeru août atum 2023, gannaaw bu ñuy footballé ab match ak ñi nga xam ni ñoo di waa Udinese. Li nag niñ ko def moo di ko waral moo di ni loolu mu jël dañ koy tere, ndaxte ñoom si football dañuy tere ñu jël yenn mbir yi nga xam ne dañoo jàpp ni sinébar la ngir yokk lii di seen performance, Barthélémy.
Jeux olympiques, Jeux africains yaa am ci Accra diggante 8 jàpp 23 mars. Équipe féminine U20 bu Sénégal mu ngi koy waajal bu baax a baax.
Ñu ngi koy waajal ndaxte Jeux africains yooyu ngay wax ñu ngi war a jëm si 13eeli édition bi, te Sénégal nag war faa yóbbu lu tollook 98 athlètes yu bokk si 11 fédération nationale fii nii. Équipe jigéen ñi nag te seen at weesuwul 20 at, ñu leen di woowee ay U20, nekk nag di waajal boobule compétition. Fi mu toll nii sax ñu ngi lëlu fi nga xam ni nag moo di Guéréo di ko waajal bu baax. Lii di ay kàddu yoo xam ne ki leen di entraîner dénk nañu ko.
Mu ngi woyoo si turu Mbayang Thiam.
Koy préparé bu baax comme ni ñu commencé woon si éliminatoire Coupe du monde yi passé. Ñu tàmbalee, amoon nañu xale yi nga xam ne dañoo judd 2005, 2004, 2006 ba 2007, mais après lañu xamal que ni ñi juddu 2002 ak 2003 ñëpp mën nañoo bokk. Donc si loolu la ñu récupéré waatee ñi nga xam ne jotuñu woon am chance jouer éliminatoire yi ak seen âge yooyu. Donc am nañu groupe boo xam ne ñi ngi liggéey depuis le 12 passé, ñu ngi ci daal, ñu ngi liggéey pour mun a dem si ak toutes nos armes si Jeux yi. Comme Yàlla dogaloon nañu dem ba dernier tour si éliminatoire yi, jotuñu jàll, te Jeux yi am na trois médailles yoo xam ne possible na ñu teg en jeu. Donc sunu mébét daal mooy au moins ñu am une médaille.
Waaw, Barthélémy. Aca ñu wax ci wàllum basketball jëm ci jigéen ñi. Am na ñetti club yoo nga xamante ni qualifié nañu ci demi-finalu Coupe de la Ligue.
Ñetti club yooyu le bokk na si ñi nga xam ne nag ñoo di waa Guédiawaye Basket Academy, qualifié gulet li nga xam ne nag moo di demi-finale Coupe de la Ligue. Ñoom nag dañoo dóor ñi nga xam ne ñoo di waa Debalok 68 si ay poñ. Waa Debalok am 48. Jeanne d'Arc ñoom itam qualifié nañ gannaaw bi ñu daanee waa Bopp Ville bu Dakar, nga xam ne nag moo jëloon raaya gi, trophée bi daaw. Ñoom nag fi mu toll nii dañoo qualifié directement fi nga xam ni moo demi-finale. Li ko waral nag, dañoo daal di porté ñii di waa ASFO. Des na nag benn ticket boo xam ne ki ko war a jël mu ngi jóge si rencontre bi nga xam ni moo war a am diggante Duc ak ñi nga xam ni ñoo di waa UCAD SC. Ñoom nag ñu ngi war a jàkkaarloo tey jile si bu 3 waxtu jotee fi nga xam ne moo di stadium Marius Ndiaye. Barthélémy Ngom, lii moo fi ruuse woon si ay xibaar aju wook wàllum tàggat yaram.
Jërëjëf Boubacar Dieng.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 24 bakkan di 24 la Sénégal nee nañu faatoote nañu ci géej gi ci mbëkk mi, Barça wala Barsaq. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Gaal go yeboon ay nit doon dem bitim réew moo suux ci waaxi Ndar yi ba yóbboogum 24 nit, jur 45 blessé. Vox Populi nañu loolee mooy bilan bi, waaye bilan bi mar naa gën a tar, ndax gaal gi ba muy départ 300 doomi aadama ak 27 la yeboon. Ñoo ngi ci wax 24 yu ca faatu, di ci wax 21 yu ca blessé, te ñoom la ñu gisagum. Ba tax journal bi laaj ñeneen ña ci des ana fan la ñu mujj. Libération nañu ca waaxi goxu mbaaj ga ca Ndar fa la jéye ji xewe. Gaal gi teer démb ca plage bu Salsal. Libé nee nañu ca Joal fa la déparé woon. Bi mu déparé ak bi ñu koy gis ci 3 fan ci la toll. Fi ñu toll nii, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi wax 26 yu ca faatu ak ñu bari ñu ca réer. Tir bi nañu gaalug loo ca gu yeboon 309 yu fab woon mbëkk wutali Espagne. Gaal gi ca Joal fa la jóge woon. Ba mu demee ba yegg ci géejug Espagne gi, ci la leen Espagnol yi refoulé. Yoon wi jaxasoo ci bopp capitaine bi yoroon gaal gi, xamutul fan lay jaar. Ci la décidé ne dafay dellu si Sénégal bali ci xew-xew ci. L'Observateur nañu gaal gi demoon na ba Maroc laata muy jël yoonu dellu si Sénégal. 24 yi ca faatu, L'Observateur bind na ko ci xët mu njëkk ba, bind ne diiwaan bii di Ndar mi ngi dund jëyey immigration clandestine. Walf Quotidien nañu wax ne dëkk bii di Ndar li mu ñàkk ci mbëkk mi jéggi na dayo, ne bi coowal mbëkk mi wunniwaatee ci réew mi ak léegi, li ci Saint-Louis ñàkk jege na 50 nit. Nit ñi daje woon ca jam ñaajo doon waxtaan ci datu élection yi mu di dialogue national. Soleil national nee nañu rapport ba ñu ca tënkee dinañ ko jébbal président national fii ak 4 fan. Su ko defee moom président Macky Sall mu xool ko, xam la ca nekk, ca lay soog a sisiré waa Conseil constitutionnel ngir ñu wax ko seen xalaat. Soleil national mi ngi ñuy xamal ne démb ba ñuy def ndajem conseil des ministres, jël nañu fa dogalub taxaw, maanaam assisté ñi lor woon ci manifestation yi amoon ci réew mi, mu di ñi ci ñàkk seen mbokk ak ñi ci ñàkkoon seeni alal. Projet de loi bi jëm ci amnistie ñi am lante ak yoon diggante 2021 ba 2024, projet de loi ba adopté nañu ko démb ci ndajem conseil des ministres. L'Observateur mel ne ku naan ñu muy lu doy waar nag, ndax ministres yi adopté nañu démb projet de loi amnistie gi te gisuñu ko, xamuñu sax lan moo ca nekk. Ñi ñàkk seeni mbokk ci manifestation yi amoon ci réew mi, L'Observateur nee nañu bëgguñu dégg waxi amnistie. Li ñu bëgg moo ñu dem ci yoon, ku def ñu àtte la. Ndem si Yàlla Alpha Yero Tunkara di étudiant bi faatu woon bu yàggul ci université Gaston Berger bu Ndar, ay mbokkam ñoo ngi wax ci L'Observateur ne bu ñu leen joxoon ay milliards it du tax mu mën a remplacer seen bakkanu doom ji dem. Dame Gueye di frère ndem si Yàlla Modou Gueye mi ñu fitaloon bu yàggul ci manifestation yi, li mu jàpp ba di ko wax ci biir L'Observateur moo di woote ab loi d'amnistie mooy daganal ñi faat frère am. Témoigné nañu loi d'amnistie bu Macky Sall bi sax de dafa bari ay ngamar ŋàpp yu ci am, ndax doonte Abdou Diouf, Léopold Sédar Senghor ak Abdoulaye Wade, ku ci nekk ci ñoom jot nga fee def ab loi d'amnistie, waaye ñoom ba ñu koy def dañoo bàyyi ba ñu àtte nit ñi ba nuppi ñu soog di leen amnistie. Feneen fu ay laaj sampe, Ñu nee nañu mooy ci kaabu Ousmane Sonko ak ci kaabu Bassirou Diomaye Faye ak ci lu ëpp 50 bakkan yi rot ci réew mi. Moom journal Témoin mi ngi ñuy waxit ne waa F24 woote nañu ab mobilisation. Moussa Sow, coordonnateur bu COJER national, mel ne ku naan ñu ci journal Le Mandat: ñi woote mobilisation bi xanaa dañoo laajul ñi fi woote woon journée ville morte. Waa Aar Sunu Élection yi woote woon keroog talaata journée ville morte, Moussa Sow nee na gàcc li ñu ci jëlee ndax yëf yi dafa lajj te ñu ñoom rek. Nit ñi fare ci opposition bi bari nañu demoon ci ñoom keroog ca Conseil constitutionnel, yóbbu fa ay recours. Waa COJER gis ne seen recours yu bari yooyee te ñàkk solo, amul kenn ku ko yëgal yaramam ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall ci xët mu njëkk Le Quotidien yéenekaay bi dañu xamal ne ñi yaakaar Macky Sall toogaleen ci boppu Sénégal après le 2 avril, ñoo ñee nar nañoo am mbetteel. Li tax journal bi nee nañu mooy président Macky Sall, décision bi mu jël mujj dajale ay dëbësam buub ay kalma njangaanam dem le 2 avril, décision boobee fasu ci yéene dellu gannaaw te dina ko xamal waa Conseil constitutionnel tey. Démb la ñu àtte mbir mu yéeme ci tribunal bu Mbour. Point Actu moo ko bind ci xëtamu njëkk, mu di benn waay bu doon corriger jabaru xaritam ba dóor ko kurpañ ci bët, coow la teere tribunal.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf. Ñu yegg si ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Président la mu waxoon ne 2 fan ci weeru avril ci lay jóge ci bopp réew mi, dëggal na ko tey ci benn tweet bu mu def. Loolee la ñuy waxtaanee ak suñu ñaari gan yi. Pape Mahawa Diouf, sëñ bi Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu sa auditeur ak sa auditrice yi lay déglu yëpp ci àddina bi fu ne.
Jërëjëf Diouf, yow yaay coordonnateur cellule communication, doon itam porte parole coalition bi di Benno Bokk Yaakaar. Suñu beneen intervenant bi, Djibril Gning. Sëñ bi Gning, nu ngi lay nuyu tamit.
Barthélémy, maa ngi lay fay. Di la gërëm, di la sant bu baax ci invitation bi, di leen jaajëfal.
Jërëjëf, bokk nga ci plateforme Aar Sunu Élection. Laaj bu njëkk bi ñu jox ko Mahawa Diouf, yow mi yore kaddu Benno Bokk Yaakaar, njiitu réew mi la mu waxoon dëggal na ko ci benn tweet bi mu def tey, ne daal 2 avril la mandaawam di jeex, 2 avril googa du ko weesu, ca lay jóge ci bopp réew mi, dina ci saisir sax Conseil constitutionnel. Yow ci sa gis-gis, ban lecture nga ci am?
Waaw, jërëjëf sëñ Barthélémy. Ni ma ko doon waxee sànq Serigne Souleymane Niang ci seen ondu RFM yi. Ñun na mu ko waxee noonu lañ ko déggee, waaye nag du guléet la ko wax. Waxoon na ko ci dialogue bi, waxoon na ko ci discours am yi mujj, donc du lenn lu bees, xanaa di ko fàttali ñi nga xam ne ñoo ko déggul bu baax rek.
Waaw, mais loolee bu ko defee, est-ce que tamit du am benn vide ci gannaawam? Est-ce que jar na tax comme mandaawam dafa jeex, jar na muy ci saisir Conseil constitutionnel aussi?
Ah waaw, non, mais xam nga mënuñu lu nekk rek ñu def ci benn polémique, du ko jar. Je crois que en tant que chef de l'exécutif et en tant que président de la République, li mu wax da ko fàttali rek muy li nga xam ne mooy yoon. Ñun ñëpp tam mën nañ ko déggee noonu rek te bañ ci njottu lenn lu dul lu tolloog li mu wax.
D'accord, maa ngi den ñëw si, maa ngi ñëwaat ci yow léegi, monsieur Diouf. Djibril Gningue, yéen ñi taxawal benn plateforme Aar Sunu Élection, la ngeen bëgg mooy ñu am président bu bees laata 2 avril, ndax ci la mandat wu Macky Sall war a jeex. Mandat boobu mu ne 2 avril googu muy jeex du ko romb. Yéen nu ngeen ko gisee? Est-ce que kaddu yi mu wax mën nañ ko nangul, wala boog dañ koy wax rek ndegam dafa war a jox léegi keneen kii falu bees, da ngeen koy wax rek mu toogaat ba ka ñuy fal bees?
Ah non, mënul toogaat ba ka ñuy fal ñëw. Li ñu mën a wax ci dem bi nga xam ne moom la dëggal ci tweet bi mu def, maanaam ci bataaxal bi mu dugal ci réseaux sociaux yi.
Waaw, yëkkati baat bi tuuti rek, baal ñu.
Alors ma ne li nga xam ne moom la ñu mën a wax ci bataaxal bi nga xam ne daf ko dugal ci Twitter mooy que jël nañu acte ci loolu mu wax. Dégg nañu ko, waaye nag lii nga xam ne moom la nar a demee, anam bi mu nar a demee bàyyi réew mi, bi ñu fi nar a jógee bàyyi réew mi, nekkul anam bi gën. Anam bi doon gën mooy anam bi nga xam ne dafa dëppoo ak xar baax yi nga xam ne ñoo am ci république. République dafa am
Maanaam daal mu jógee ci réew mi ci anam yu mu ko jotee moom.
Très bien, mu jóge ci réew mi ci anam yi mu ko jotee, ndax bi mu koy jot moom.
Ki nga xam ne moom moo nekkoon ci bopp réew mi daf ko xaar ba mu ñëw, ba ñu proclamer résultat am, dafa def élection yi, organiser ko, moom mu gagné, mu xaar ko. Donc le 2 weesu, mu ñu jokkalante lenge yi, mu jox ko lenge yi, ñaanal ko, daal di dem, bàyyi ko moom mu toog. Donc moom itam loolu la, noonu la waroon doxale. Waaye léegi bu demee te demin bi dëppoowul ak li nga xam ne ndey sàrt réew mi moom la wax, dafay dugal réew mi ci guta boo xam ne bii xamuñu kañ la ciy réew mi di génn ak naka la ciy génn. Loolu nag moo tax Aar Sunu Élection ak F24 ak FC 25 dajaloo pour boole seen doole. Waaw, parce que ba fii dañu doon, disons, li tubaab di wax marcher séparément et frapper ensemble. Waaye léegi fi mu nekk nii, lu ñu nar a def mooy marcher ensemble et frapper ensemble. Maanaam xàcceendoo, dóorandoo.
Mais loolu mouvement d'ensemble boobu, lu ngeen ci namm?
Waaw, li ñu ci namm nag mooy ñu respecter calendrier électoral.
Maanaam daal élection am avant le 2 avril.
Très bien, voilà.
D'accord.
Waaw, mu dëppoog li nga xam ne moom la constitution bi wax, dëppoog li nga xam ne Conseil constitutionnel aussi loolu la waxoon ci décision bi mu génne woon.
Fii ñu tollu tembe mën na nekk.
Ah waaw, mën na nekk bu baax a baax. Au moins ñu premier tour bi moom lu wóor la mën na nekk. Loolu def nañu simulation yi ak yëpp mook loolu mën nañ ko wane. Bon, c'est parfaitement réalisable.
D'accord, maa ngi di ñëwaat.
Ba nga xam ne bu fiy jógee au moins dana xam ñaar ñi nga xam ne au moins ñooy def.
Donte dina fekk mandaawam jeex. D'accord, maa ngi dellu si waat ci yow léegi, monsieur Gningue. Monsieur Diouf, est-ce que bu 2 avril jotee Macky Sall ne maa ngi dem, maa ngi dem, kon Conseil constitutionnel mooy tànn ki nga xamante ne moom mooy yeggali ba ñuy def élection, est-ce que loolu dogal googu mënuñu ko méngale ab démission, surtout que dialogue national bi mu woote woon, dañ ko ne dañ ko proposer date ne nga toog ci bopp réew mi ba date boobu romb ba ñuy am njiit lu bees?
Waaw, non, jàpp ma ne mun nañ ko considérer comme démission. Et puis dama jàpp globalement ne le jeu des institutions fii ci Sénégal dafa leer. Président Macky Sall d'abord bi nga xamee ne Conseil constitutionnel jël na ay ndogal, dafa ne damay respecter ndogalu Conseil constitutionnel, te ci loolu la nekk. Leneen li mooy li mu fàttali ci mandat yi tamit mooy luy dëgg. Li nag munoo, tu peux pas te faire prévaloir de ta propre turpitude, ou en tout cas on peut pas vouloir une chose et son contraire. Munoo taxaw ne ki war a dem dina dem le 2 avril ba pare bugg ko ci tegal yeneen condition yoo xam ne ci sa teeyu bakkan rek nga ko teg.
Mais est-ce que également, monsieur Diouf, loolu ngay wax mënuñ ko waxal njiitu réew mi, ndaxte xëy na bu organiser woon élection ci date buñ ko bu mu waroon am, xëy na du ñu yegsi ci situation bi?
Mais moom li mu wax leer na, li taxoon mu agir de cette façon là leer na. Il est le président de la République, fàttali na ko encore la dernière fois. Moom liñ ko sant ci clé de voûte des institutions, c'est garantir le bon fonctionnement des institutions et aussi garantir l'unité nationale, la stabilité du pays et le modèle démocratique et préserver la paix. Donc moom li mu wax junj ko nekk ci, mi ngi ci. Te leer na ci boppam. Li ci des nag, il n'est pas seul, du un autocrate bu nekk ci dëkk bi, li mu xalaat moom la ñëpp di xalaat, li mu bëgg a def ci la ñëpp di topp. Loolu du Sénégal. Te moom nangul na loolu Sénégal di ci topp. Fàttali na nag ay principe, mooy le 2 avril, fàttali aussi la séparation des pouvoirs, te loolu aussi nit mënu ko naatable. Nit daal mënoo taxaw ci ay principe di ci combattre te même principe yooyu suñ la ko delloo nga bañ ko nangu. En gros loolu moo xaw a doy waar ci mbir mi. Ñun en tout cas président, c'est pas la première fois mu wax ko, waxoon na ko au niveau du dialogue à plusieurs reprises, wax na ko dans son adresse à la nation. Enfin, c'est l'interview qu'il a accordé bi mu jox seen confrères yooyu. Donc côté boobu amul lu fi bees. Li mën a nekk ak li mënta nekk nag ñëpp a koy constaté. Te mais les règles du jeu moom, c'est des règles du jeu républicain yoo xam ne ñun ñëpp a ci bokk yem doon benn.
D'accord, jërëjëf Pape Mahawa Diouf, ñu ngi lay gërëm. Djibril Gningue, ma jeexal ak yow. Est-ce que bu Macky Sall demee le 2 avril laata ñuy am njiit lu bees, est-ce que mënuñu ko méngalee démission?
Ah non, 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 kenn du ko mën a méngaleeg démission. Loolu moo tax situation bi grave, moo tax demin bi ñaaw. Waaw, parce que constitution bi, ndey sàrt réew mi, li mu prévoir.
Mooy démission ak ku faatu, président bu faatu ak président bu tële. Ñett yooyu yëpp am na lu mu ci prévoir. Waaye président boo xam ne mi ngi dund, mi ngi fi, bañ a organiser élection yi, xaar successeur am ba mu ñëw, mu jokkalante moom lenge yi, mais mu daal di dem, kooku constitution bi prévoir ko. Moo tax dafa nar a dugal réew mi ci gudda goo xam ne gi, comme ni ma la ko doon wax, kenn xamul fan lañ koy fan lay teeri. Donc xam naa ne li muy nar a def, li ma njort man, li ñuy njort mooy que dafa nar a bind Conseil constitutionnel pour wax ko ne mi ngi dem, moom na trouver solution. Waaye xam nga ne loolu dëppoowul ak tradition ak xar baax yi nga xam ne ñoo am ci république.
Oui, parce que dans ce cas vide la, vide am na benn vide bu nekk aussi ci constitution bi, parce que situation bi constitution bi prévoiru ko.
Waaw, te constitution mënul prévoir lépp, waaye loolu moom moo tax ñu teg ci Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel dafa am pouvoir de régulation, dafa am pouvoir aussi normatif, maanaam lu amul ci loi daf koy créer, moom daf koy sàkk. Donc certainement dina créer benn norme pour wax ne diw moo ko war a wuutu, kooku ci diir sangam la war naa def élection yi.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf Djibril Gningue, bokk ci plateforme Aar Sunu Élection. Gërëm Pape Mahawa Diouf, coordonnateur cellule communication, yore it kàddu coalition Benno Bokk Yaakaar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu nekkoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci teewlu bi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, May sa Mbay ci machine bi, réalisation Alaaji Njoogu Jën, chef d'édition Awa Mbay. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaaree ko ci mbégte.